6 heures ñu kar la, agressé la, loo yor ñu jël ko.
Baar bi nga xam ne moo nekk fii la jël ñu wit ak ay jigéen ñoo xamante ne dañuy jaay seen bopp.
Te képp ku jóg ku di jullit, loola war na la naqari, muy ay jigéen ak i góor yoo xamante ne ñu fi liggéeyul fa lu may di jaay seen bopp.
Ñun nag ñoo ngi seen ginnaaw, parce que lii mën nañoo jural ëllëg musiba moo xamante ne duñu xam fu ñuy yóbbu.
Bu ci njabootu Serigne Touba teewee di ko xeex, loola yaakaar naa mën ngeen a gën a dalal seen xel.
Sëñ Touba am fi paar war a liggéeyloo ndaw ñi, ñu ñëw taxawal fi baar di fi jaay sàngara, jigéen ñi jaay seen bopp, loolu rafetewuñu ko.
Jërëjëf mbokk yi, xew-xew bu rëy, xew-xew bu am solo di journée médicale. Journée médicale boo xam ni ki koy def mooy góor Yàlla, ñaankatu Yàlla, borom social, ànd ci ak xaritam. Kooku mooy kan? Serigne Modou Ladiane, borom jaasi ji, ak Serigne Aliou Diop, borom xalima gi. Fas yéene nag may leen journée médicale boo xam ne ñu ngi koy tàmbali le 3, le 4 ak le 5 septembre fii ci Sébikotane. Yéen jàmm Yàlla yi, moo xam yow mi yàgg doxee feebar boobu nga xam ne moom mooy arthrose, ak ki nga xam ne dafa am rhumatisme, nerf sciatique, mal de dos et de genou, infertilité, hémorroïde, constipation, ulcère, diabète, tension, ndoxum siti ba ci asthme, néew kattan, gaaw a yegg, faru rab ak ballonnement. Sëñ Modou Ladiane ànd ji ak sëñ Alioune Diop, borom xalima gi, fas yéene leen gàttandu, tertu leen, dimbali leen. Yow miy dégg communiqué bi te nekk ci biir réew mi ak li wër réew mi, booy ñëw 5000 francs donc kese ngay dagg, muy ticket bi nga xamante ne que moom moo lay dugal. Waaye jàngoro yi ma leen di bëgg a limal, su ko fa waay indee, incha Allahu doo ko yóbbaale. Muy lan? Ndiggu luy metti, néew kattan, bëgg am doom te amuloo ko, loolu nga xamante ne que moom mooy hémorroïde ak ballonnement. Sëñ bi kat nee na incha Allah boo fi ñëwee, balaa ngaa ñibbi, bu soobee Yàlla dina taqali ko ak yow. Kon mbokk yi, yow mi may dégg, foo mën a nekk, fexeel ba 8 heures suba ne la fekk fii ci Sébikotane. Bés bi kañ la? Le 3, le 4 ak le 5 septembre. Sëñ Modou Ladiane, borom jaasi gi, ak sëñ Alioune Diop, borom xalima gi, ñoo leen di jox dig daje na ñëpp teew incha Allahu. Romb ci rëccu la, borom njariñ la, borom mbaax la.
Dañu am problème bu sérieux. Problème bu sérieux bi mooy képp koo xam ne yaa ngi dund ci koñ bii, am nga problème. Parce que lii problème bi mooy soo jógee guddi 6 heures ñu kar la, agressé la, loo yor ñu jël ko. Ñun nag dañoo sonn ci loolu. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Bayax, taxaw nga tem pour loolu Yàlla jëli ko fi. Dañu am lu ñu naqari lu métti, parce que baar mu ngi samp ci biir koñ bi. Juróom-ñaari quartier nag ñoo nekk ci Bayax. Juróom-ñaari quartier yooyu yëpp nag, ñëpp ci ànd. Képp ku di jullit rek, li naqari na la. Fépp fu ñag nekk rek, wàcc na fii guddi ak bëccëg nag. Noppalu wuñu guddi, noppalu wuñu bëccëg. Te noonu ay jullit lañu. Dañoo bëgg nag lii ñuy def nii, bëgg nañu Sénégal yëpp jàppale ñu ci. Képp koo xamante ne bii yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, nga jàppale ñu ci affaire bi, parce que sonn nañ ci kat te bëgg nañu kuñ jàppale. Ah, jël nañu décision boo xamante ni bii nag ba ñu ci dara, suñuy bakkan lañ ci teg, ndax dañuy jiyaar. Jiyaar la, lii jiyaar la. Suñ doom yi ñoo taxaw engagé ñëw ci man. May man la Yàlla nattu may chef de quartier fii ci dëkk bi. Waaw, léegi nag muy guddi muy bëccëg, tàyyiwuñ ci dara, ñu ngi engagé, ñu ngi ko yëgal ñëpp nag, bépp bépp kuy dund ci Sénégal. Kaddu yi dugg na ci sama ak waa Bayax ñoo ci ànd. Loolu mooy samay kaddu, ndax sama xol bi jeex na ba fekk ne am Yàlla. Ñi ma toogal nii, mbooloo mi, kenn ku nekk xalaat bi ma ci am moom nga amee. Moo maa ngi wax nag ci seen tur rek, ndax Bayax bu fekkee am na kuy doyee di ci koñ bii, man mii lay doon. Kon nag maa ngi jégalu ci kàddu yooyu te di leen xamee ni du ma dellu ginnaaw ci li may wax, te lii rek dama koo gëm, yàgg naa koo def ak ñi ma àndal. Lu waay def nag te Yàlla rek tax, suñu borom dina la jàppale. Ñun nag ci loolu rek lañu taxaw guddi ak bëccëg. Ñu leen ko yëgal fu ngeen ko mën a jottali ci Sénégal, nañ ko jot te xam ne waa Bayax day coono bii àgg na ci ñoom. Loolu daal moo doon samay kàddu, ngeen baal maaq, wasalaam.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi leen di siyaar baax, di tuub tey jéggalu. Maanaam réunion bi nag, maanaam lenn képp moo ko waral, mooy li nga xamante ne bii maam daa am fii ci gox bi di Bayax, te ñun ñuy ay doomi gox bi war koo xeex balaa kenn di ko xeex, te du lenn lu dul maanaam baar bi nga xam ne moo nekk fii la jël ñu wit ak ay jigéen ñoo xamante ne dañuy jaay seen bopp. Te maam ñi ëpp si ñi di jaay seen bopp du maam boo ko xoolee dëkkuñu ci réew mi, ay ñag lañ, boole ak ay ñag yu góor ak ñag yu jigéen.
Maanaam muy mbir yu ñaaw ñaaw yoo xamante ne nii ëpp na sax sib gis. Saa su nekk nag ñun si insécurité la maam lañ nekk, ndax ñun ñaa ngi fiy jame ne ku màndi moom dootoo àndat ak sa sago. Ñun waa dëkk bi nag moo maam ñii ñëpp ñi fi toog, maanaam xeex ko képp mooy seen yitte. Di leen xamal ne itam képp koo xamante ne nekk nga fii Bayax, moo xam fi nga dëkk, moo xam dëkkoo fi, te am fi kër luwe ko ñii nga xam ne maam ñoom la ñuy wax maanaam ñi di jaay seen bopp, maanaam bu ñu amee lu ñu bëgg, maanaam ñooñu dañuy génn kër yi, te loolu lañ bëgg. Maanaam bëgg koo jaare ci yoon nag moo waral ñu doxe ko nii, maanaam bañ a bëtt loi mbaa di def loo xam ne nii ànd ak ndigal moo waral ñu defe ko nii. Xeex bi nag dem nañ ci fépp fu ñu war a dem, xeex bi dem nañ ci fépp fu ñu war a mën a dem. Waaye nag lii fi nekk nii mbooloo la, te nag saa bu ñu sësee dinañ ñu dégg, ñëpp danañ ñu dégg saa bu ñu sësee. Lii nag dañoo bëgg mu law fépp, maam jote fépp, daj fépp, loolu lañ bëgg. Di wax ne dañoo sonn, dañoo tàyyi ngir maam da ngay génn fii ñu kar la, jamate la ba nga sedd guy, mbaa ñu jam la, yàqal la sa àdduna, te loolee mën naa ñàkk. Ñun nag kenn duñu ko xeexal, ñun waa dëkk bi ñoo koy xeexal suñ bopp. Moo waral ñu dajaloo fii ànd kook suñu baay yi toog ak sëriñ Jiili Mbàkke mi toog, maanaam di ko xeex ngir kat ab dëkk moom jàmm ca gën. Waaye da ngay gis jigéen ñoo xam ne lu bon la ñuy sol, lu bon a bon moom la ñuy sol di ko doxee ci biir mbedd yi, boole kook ay jëf yoo xam ne kenn mënu la koo nettali, te loolee bu yàggee mën naa yàq ñi nga xam ne ñooy xale yi. Waaw, loolu nag moo waral maam ñu woote woon ndaje mi tey ngir di ko xeex, rawatina ñi nga xam ne dañuy jaay seen bopp dëkk ci koñ bi, ñu luwee leen, te ay jullit képp ñoo leen luwee, ñi ne ay jullit lañ ñoo leen luwee. Loolee nag moom la ñuy xeex, moo waral ñu daje fii. Ñoo ngi tuub bu baax di jéggalu.
Mbokk yi, nuyu leen seen tur ak seen sant, ñu ngi leen di ziare bu baax. Li kàddu yi nag li ñuy fi jëkk a jaar, li ñu wax rek loolu la ñuy wax, mooy maanaam dafa am lu nekk ci suñu gox bi, suñ koñ bi, mu di lu ñu naqari, te képp ku jóg ku di jullit loolu war na la naqari, muy ay jigéen ak i góor yoo xamante ne ñu fi liggéeyul fa lu may di jaay seen bopp, te loolu dara waralu ko lu may baar bi nga xamante ne moo nekk ci suñu wet, ci leen moo leen tax moo leen fi indi. Gannaaw bu loolu weesee, am na ñoo xamante ne ay jullit yu bokk ci ñun dëkk ci koñ bi, luye leen ci seen kër yi. Ñooñu tamit am nañ ci gis-gis buñ ci am, mooy génn leen kër yooyu noonu. Xale yi nag wax dëgg Yàlla ñooy suñuy doom, ñun mag ñi ñoo jiitu, xale yi topp ci, te xale yi bañuñu ci dara, ñun mag ñi tam bañuñu ci dara, ndax lu bon la, lu Yàlla bëggul la, lu yonent ba bëggul la, kenn ku baax bëggu ko. Kon loolu mooy suñu naqar, ñu di ko jooy, di ko jooy ci Bayax, Bayax di doon wax doomi Bayax yëpp fu may war a ne, muy góor muy jigéen, su ma nee ñëw jàpp ci combat bi, mu ñëw jàpp ci, xam ni ñun ñoo ko bokk, lu baax rek la ñuy jox. Imaam ratib bi li mu war a wax, wax na ko, wax na ko ci àjjuma ji, ñëpp dégg ko. Kon ñëpp a war a jóg, kenn war cee xaar ma Samba war kenn war cee xaar ma Demba. Di ko liggéeyal waa gox bi, tund janeer yëpp, 21 dëkk yëpp, ki ci gën a mag ba ci ki ci gën a ndaw, chef de quartier yi, notable yi, ak ki nga xamante ni moom la Yàlla teg ci commune bi muy maire bi, bàyyiwuñu kenn. Bu ñu ñëwee jàpp ci daañu ko xeex, bu ñu ñëwul jàpp ci daañu ko xeex, ndax jël nañ décision bi te lu bon la, bëgguñu ko ci koñ bi. Li ñu bëgg mooy mu jógee fi di jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, loolu la ñu bëgg, te incha allahu rabbi den ci taxaw. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen baalu àq, di leen jéggul, di wax ne mbir mi nga xamante ne moo ñu fi dajale tey, ñu ngi tënku ci kanamu Baye Thiam di chef de quartier dëkk bi, mi ngi nii toog, ak Serigne Jili Mbàkke mi nga xamante ne mooy buntu si kër Sëriñ Tuubaa, mi ngi nii toog. Mag ñëpp a ngi nii toog, waa Bayax ñëpp a ngi nii toog. Seen yitte ak seenu bëgg ak liñ bëgg lépp, lim manti doon mooy lii ñuy xeex ci dëkk bi. Li ñuy xeex ci dëkk bi mooy lan? Sàngaraa nga fi, jigéen juy jaay boppam mi ngi fi, ci biir koñ bi lañ wëlbatiku luwe fi, nekk fi, ànd ak xale yi di rombante xale yi, di sol colin gu ñaaw, di sol colin gu bon. Jàkka ji ñu taxaw di ko liggéeyal fii la ñuy romb mag ñu wëlbatiku toog. Bayax gii li fi am ëpp na lool, ndax barki Démboo Njaay ku ñuy wax Malick fële ci kaw daa génn këram ñëw julli si ci jàkka ji, laataa muy dellu ñu yóbbu fukki xaram ak nangam, fukki xar ak nangam ñu dajji ko yóbbu. Bis bi dellu seegul. Démb ci guddi am na kuñ jamate fii ay paaka te ci baar bi la. Kon lépp lu fi mënti xew, ku naan sàngara tàqalikoog sa sago, ku tàqalikoog sa sago nag xamoo looy def, xamoo nooy contrôler sa bopp. Kon caga ji lañ bëgg mu jóge ci dëkk bi.
Ñi leen fiy luwe, buñ leen luweeti, fuñ génn ci xale yi dajeeg ñoom, bala ñoo jàppante wala ñu indi leneen, jiital nañ ay kilifa, ñu ngi ciy def ay démarches, nañu ci taxawal ngir Yàlla. Laay war a sol yi, muy commandant, muy préfet, muy képp ku manti doon, su ko déggee te am ci benn yitte, nañ ci dimbali te Yàlla tax ñu jóge fi bala muy ëppi loxo. Ndax jeunes yi mànkoo nañ, jàppoo nañ, taxaw nañ, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñëpp mobilisé wu nañ, pare nañ pour joxe seen bakkan. Kon nag bala ñuy egg foofu, nañ ñu ci dimbali te Yàlla tax yëf yi jóg fi. Wasalaam.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi nuyu góor, di nuyu jigéen, di nuyu suñu chef de quartier, di nuyu Serigne Djili, ñoo ngi lay siyaare Mbàkke. Ñun nag sant nañ Yàlla bi ñu amee ay ndaw yu déterminant, ndaw yu baax yoo xamante ne dañoo jóg pour xeex ñaawteef bi suñu koñ. Man nag damay wax si jigéen ñi, maanaam en tant que yaay, ñoom suñuy doom ñu jóg di xeex lii. Ñun nag ñoo ngi seen ginnaaw, parce que lii mën nañoo jural ëllëg musiba moo xamante ne duñu xam fu mu ñuy yóbbu, parce que ñun ñooy yaay di baay, ñun ñooy ne si kër yi, ñun ñoo njabootee njaboot gi, suñu njaboot lañ. Te koñ bi li fi xew leer na àdduna la leer, leerul Bayax rek. Ñun nag suñu doom yi nga xamante ne dañoo jóg pour xeex ñu ñaaw lii nga xamante ne mooy ñaawteef bi ne si koñ bi, ñoo ngi seen ginnaaw tey, ne si seen ginnaaw ëllëg. Fu ñu gestu dinañu gis, bu ñu làmbee ñun la ñuy daj. Bu leen ragal dara, fu ngeen xàccee dinañ dóor, fu ñu leen woo dinañ taxaw si seen gannaaw, parce que njaboot gi suñuy njaboot la, doom yi suñuy doom lañ, rakk yi suñuy koñ bi suñu koñ la. Aywa, jërë ngeen jëf.
Alhamdulilah rabbil alamina, noo ngi sant Yàlla bu baax, parce que woote rek nit ñi ñëw doy na ndam. Te lii ñuy def, Yàlla moo ko jëkk a bañ, kon buñ ko bañee wàccu nu yoon wi. Li nu leen di dénk, di ko dénk waa dëkk bi, di ko dénk mbooloo mi yëpp, mooy rek waay nan boole suñ loxo yii dugal ko ci kan mi, waaye bu kenn rocc, suñu rocciwu rek dee ñu am li ñu bëgg. Ni ko sëñ bi waxee noonu lan koy doxee, doxe ko ci tey ay yar ak discipline bu mat sëkk, ba nin ko war a defee ñu jot ko bu soobee Yàlla. Parce que yaakaar naa Yàlla dee ñu dimbali, parce que bi ñu koy tàmbali gisuñu woon dara, ñu ci ko ak presse daw ñëw fi. Kon yoo ko na loolu tànki jéego avancement la. Kon yéen waa presse, ñu ngi leen di sant bu baax. Site bi Yàlla na jëm kanam, li ngeen ci teemu ba di ko def, Yàlla na Yàlla jox leen télévision bu mag, ngeen ñëw dina couverture, parce que yéen bokk ngeen ci li ñuy xeex, yéen ci digg bi ngeen, parce que yéen a ñëw pour siiwalal nu ko. Kon loolu noo ngi leen ci delloo kàddu njukkal yu baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na affaire bi jëm kanam. Di dénk yéen jigéen ñi, yéen jigéen ñi, gone yi, ndaw yi ak mag yi, wax jaa ngi nii, lu fi waay di wax amatul. Li ñu war a wax wax nañu ko, kilifa yi dénk nañ leen, jaar nañu fi ñu war a jaar. Li ci des mooy ana waa, ana waa, ana waa say samedi.
Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara, di jiital ci nuyu bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko te kattanal ko. Mboolem lii nga xam ne moom la ñuy naal, sunu borom may ci ndam te am nañ ci yaakaar. Ndax li tax ma xam ne am nañ ci yaakaar mooy am na ñu ko fi jiitu woon daan ko xeex. Yaakaar bi ci gën a dolliku bu ci njabootu Serigne Touba teewee di ko xeex, loola yaakaar naa mën ngeen a gën a dalal seen xel. Ndax Serigne Touba moom lépp lu mus a xeex, sunu borom may na ko ci ndam. Mbir mi nag dañ koy jàppee mbirum moo xam ne lu ñu jaayante lay doon. Nañ jàpp ne na saxaaba yi, rasuul yi jaayante na yéen saa salaam, nañ ko jaayanteeg Sëñ Tuubaa. Te xam naa ni xeex bi moom am naa ci yaqin ni ne dana saafaraw. Waaye nag li ci gën mooy mbir mu ne boo koy def, def ko ci yar ak teggin. Sëñ Bay Jaxate day wax ni am kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amul solo. Ku wéerul yombu ma, ndax gone yëpp buñ maasee dem di sànni xeer, comme boobaa lay mbir mi day mel ne ci kilifa yi la lay gàlluwaat. Kon nañ fexe ba kilifa yi buñ jiitoo, gone yi nañ topp seen ginnaaw. Ñu ngi ñaan saa borom may ci ndam te lépp loo xam ne ak defar dong lañ jublu, ndax génération bii di ñëw ñoom lañ koy defaral, ndax mag ñi fi toog seen wàllu wéy na. Kon yal na Yàlla saa borom may ndam. La Sëñ Abdou Khadir Mbacke radiyallahu taala anhu wax daan wax, jàmbar amul kun dimbale am. Kon Yàlla nañ Sëñ Tuubaa dimbali te gën ñu see kattanal, te balaa yàgg daal Yàlla na lépp sotti ci barke Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Tur bi?
Abdou Diop.
Abdou Diop, tey ñu gis leen waa Bayax, jeunesse bi, mag ñi, xale ñëpp dajaloo ñëw préparé pour am benn li mu fi def, génnee cege yi fi nekk. Mu nekk loo xam ne yàgg nañ koy jooy, muy jeunesse bi yàgg nañ jooy loolu. Tey yow yan firndeel nga ñuy indil ak yi lii ndogal li fan la jógee en fait?
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant Serigne Touba, di julli suñu sant suñu ñaari waajur. Maanaam mbir mi dafa nekk mbir moo xamante ni yàgg nañ koo xeex, mais dañoo amul woon kuñ si jàppale. Mais comme que tey dem nañ ba am suñu papa yi jàppale nañ ñu ak suñu yaay ak suñu tante yi rek ak suñu rakk yi, kun alhamdulilah. Di dafa nekk mbir moo xamante ni yàgg na fi mais neexuñu. En tant que dëkku jullit, Sëñ Touba am fi paar, war a liggéeyloo ndaw ñi, ñu ñëw taxawal fi baar di fi jaay sàngara, jigéen ñi jaay seen bopp, loolu rafetewuñu ko. Ñun suñ sañoon mooy baar bi ngeen jàppale ñu si ñu jëlee ko fi, parce que gis nañ dëkk bi bi fi waa baar bi nekkee ak ñag yi boobu ba léegi suñ dëkk bi dafa xaw a débordé wu. Ñuy ñaan nag yéen ñi nga xamante ni tey jii yéen ñu si mën a jàppale, ngeen ñëw jàppale ñu si ba lii ñuy xeex rek Yàlla def mu jëlee ko fi, ñu am si ndam. Man daal loolu laa xamante ni mooy li ma metti woon moom.
Débordé bi ngay wax, ñuy dégg fan yi, ñuy dégg rente geeg jàppante geeg dóorante geeg yooyu noonu. Tey yéen ak est-ce que koñ bi ñu ngi nelaw ak ni ñu war a nelawee?
Non, xam nga ni foo xamante ni baara fa nekk, ñuy fanaanee dox ba fajar, ku fanaanee naan ba fajar, ña fa nekk du ñu nelaw à 100% ak seen xel tranquille, parce que ñu ngi xalaat seen doom bi si biti wala ñu ngi xalaat li ñu teg si biti pour jur gi yu demee noonu. Xam nga foofu nelaw ba yandoor mënu fa am. Te ñi koy def ñëpp nag duñ doomi dëkk bi. Jigéen ñi jaay seen bopp dëkk ñu si dëkk bi, góor ñi ñëw di leen fekk ci dëkk ñu si dëkk bi. Kon loolu mu nekk loo xamante ni dafa ñaaw si dëkk bi. Yéen nag, comme ni ma la ko waxoon au début laa la koy waxee waat, ngeen jàpp si.
Gis nañ ne yéen ku ci jug ay jamono, ku ci musaan a jug pour xeex ko mu jóge fi, ñoom dañ lay menacer, soit ñenn ñi ci war a xeex ñu jël leen neexal leen ci suuf ba pare. Yéen tey ngeen waroon def seen dernier jour pour génne leen fi. Ñu ñëwaat ngeen riñëwaat formaat ko ba samedi prochain. Lan moo ci xew ci diggante bi?
Waaw, li si xew nag mooy comme que dañoo jiitaloon suñuy waajur au début commencement bi, kun ba koroog muy jeex rek ñoom la ñuy jiital. Ñoom ñoo ñu joxoon rendez-vous pour samedi ñu dajawaat. Yàlla def na ñu renvoyé waat ñu ba samedi prochain. Kon am na lu ñuy lijjantiwaat, parce que bi ñu demee sa brigade ba Kayar, commandant daa am lu mu leen wax, ngeen da ngeen dem sous préfet, après ngeen dem si gouverneur, après ngeen lijjanti loolu. Samedi prochain nag loolu la ñuy xaar. Dinañ leen ko muñal ba fii ak samedi. Lu ne xaw na si une semaine moo si dox, 7 jours. Ñoom suñ si doxul seen jéego bi nga xamante ni tey jii war nañ ko see dox, ñun suñ ngeen ñëwaatee samedi ñoo doxal suñu bopp. Te su ko regee jaasi am na, paaka am na, tureel am na, ratu am na, lu waaye xam luy rey lu ne rek, ñun ñu ngi seen kaw, du ñu reculer, ndax lii dafay war a jógee.
Léegi ñu gis ne ku ko musaan def dañ lay menacer.
Waaw, dina la menacer parce que ñoom du seen arrangement. Ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy deflu ak ñi koy def, ñooñu pour ñu jëlee fi ñoom du seen arrangement. Ñun ñi nga xamante ni tey ñoo fi nar a am ak njaboot te bugg a ànd ak diine ak l'islam, ñun faaw ñu xeexante ak ñoom pour mu jóge fi, parce que l'islam yàgg nañ koo xeexal. Seydina Muhammad, soo gisee tey lii rek jixaat la, lii rek jixaat la, parce que su musulman yi taxawee jàkkaarloo chrétiens yi, ñu ni daa am lu ñu fi war a jëlee. Kun jixaat ba amoon jamonoy Badar ba léegi moo ngi am. Kun nag nañ jéem a forcer ñu xeex l'islam, nga xamante ni l'islam rek a fi nekk. Buñ ko jéem a bul nangu kenn fayal ñu l'islam bi, muy yow di mën ak keneen ak keneen, ku si mën a jàpp ngir l'islam suqale ko rek, woo nañ la si. Waaw, su ko regee nga ñëw jàppale ñu si bis ba.
Protocole yi bari na, jàpp nga ne dina sotti?
Ah, man na incha allahu rabbi, jàpp naa ne li ma gis tey dal na sama xel, te gëm naa ne nii ñu si taxawee, suñ si taxawee continuer, incha allahu rabbi dina ko su neen sotti.
Sa dernière question.
Mooy yéen ngeen jàppale ñu, waa gox bi jàppale ñu, ñu leen di sant di leen gërëm, te xamante ne lii nag mënuñu leen a fay daal. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ba lii nga xamante ni moom ngeen bëgg seen télé bii Walfadjri fi mu toll ak yeneen télé yi, ngeen dem ba dépassé ko si barke Mouhamed. Njiit mi nag, yàlla na Yàlla guddal fanam, wéral ay ceram. Yéen ñi nga xamante yéen a koy dox, Yàlla may leen si ba ngeen am ay télé comme nii. Di leen sant di leen gërëm daal, yàlla na Yàlla defal jàmm rek. Samedi prochain nag laa lay wax, su Yàlla defee jàmm ñu ñëw, li fajiwul li ma la waxoon rek, jaaseeg paaka ak turéel ak lépp ay génn. Waaw, loolu mooy sama dernier kàddu.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Tey ñu gis ne ñu ngi fii ci Bayax, jeunesse bi am lu leen metti, mag ñeeg ñëpp am lu leen metti, mu nekk loo xam ne yàgg na fee nekk, ñu koy jooy, mu metti leen loolu, parce que boo nee Bayax ñu ne la dëkk bu bon bi, boo nee Bayax ñu ne la cage yeeg yooyu. Bayax war na weesu fii, war na développé. Dinañ dugg ci biir dëkk bi ak lépp lu fi mën di xew, ak lépp lu fi mën di xew ci information, dina leen ko indil ci Diassigui TV. Dina wax ne topp leen information yi, dina leen indil lu gën a leer ci Diassigui TV.